Ngeen déglu wan tey jii nu laa biire gaayu baax yinaa ay walaf baaxul te rëy day sewal gu baax. Ngeen déglu wan tey jii nu laa biire gaayu baax yinaa ay walaf baaxul te rëy day sewal gu baax.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen nuyoo ko nemmeeku, di leen dalalaat ci suñu jotaayu xam-xam bi di xamee ci wolof. Tey nag ñu fas yéene cee dalal boroom xam-xam koo xam ne nii maam ñoo ding la ci làkk wolof, di gëstukat waaye tamit di bindkat, bind ay téere. Ba tey jii ñu fas yéene nag waxtaanee li ñuy wax nos wax, te ci français muy tolloog grammaire. Ñu fas yéene ci ànd ak kon sëñ Abdou Khadir Kébé ci téereem bi mu bind, tuddee ko Jéego ci làmmiñu wolof. Kon xam naa dañuy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee nu tàmbali waxtaan wi.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di siyaare bu baax, di jaare ci site bu am solo bi di Alxadimiya, di leen nuyu, di nuyu mboolem ñu koy déglu, di ñaan waxtaan wi nag mu doon waxtaan boo xam ne day amal njëriñ mbooloo mi. Di sant sëñ bu tedd bi nga xam ne moo ñu dalal tey, ñu war a waxtaane lu am solo, muy xam-xam ci sunu làkk muy wolof. Waaw, ku ne xam na ne làkk jumtukaay la bu Yàlla jox xeet wu ne, waaw, ngir mu yombal seenu jokkoo. Loolu waral sunu borom bi muy wax ak wax na ci Alxuraan ne yónniwut ab yonant benn ndare bu ca làkk wa xeet wa dégg la ko yónnee. Te loolu dafa am lu muy wund rek, mooy kon làkk weesuwul ab jumtukaay pour jottali bataaxel. Kon ñun tamit ñu war koo xamee noonu. Ñu ngi leen di sant yéen ñëpp rek, di dégluwaat sëñ bu tedd bi, waaw.
Waaye yéen Abdou Khadre, kon xam naa dañuy dugg rek ci waxtaan bi. Mu mel ne niñ ko waxee ne tey dañoo fas yéene waxtaanee li ñuy wax nos wax. Nos wax nag mooy xam-xam bi nga xam ne am mooy jàngale aw làkk, wax di jàngale maam wax ju jub, wax di jàngale nu ñuy bindee, waaye di jàngale tamit nan la ñuy maam tëree ay waat ci wolof. Kon waa ci gàttal loolu mooy xam-xam bi. Mu mel ne téere bi nag maam sëñ bi bind na ko, def ko ci 18 buntu, waaye tamit indi na ci maam yu am solo. Kon dañuy tàmbalee rek xam naa ci buntu bu njëkk bi fu muy waxee loy. Kon maam sëñ Abdou Khadre, boo ñu doon leeral lan mooy loy, waaw, ci wolof mooy lan, ak it maanaam yan xeeti loy ñoom ñoo am ci wolof?
Waaw, xam nga loy moom mooy araf rek, comme ni ko ñëpp di ko wax xamee. Araf mooy baat bi nga xam ne sax mën nañu mujj na di wolof, ndax araf baatu arab la waaye yàgg na ci wolof. Waaye nag loy mooy baat bi nga xam ne mooy bu wolof bi. Yaakaar naa ci wàllu gëstu ku mel ne sëñ Fallou Cissé xamees na ko, moom laa njëkk a dégg mu wax ko, waaye man taxutoon sax baat bi ma miin ko. Muy lu am njëriñ nag. Kon làkk mi ngi amee ci ay loy, ndax làkk ay baat lay am, baat yi toggaloo ci ay loy, maanaam day composé wu ci ay loy. Boo doon wax tey Moodu, ma bi loy la, o boobu ko xëcc, boobu ci topp loy la. Loy yi nag dafa am ay miigaan ak ay li ñuy tuddee ay coowaan, lu mel ne a, lu mel ne i ak yooyu ñooy ay coowaan. Miigaan yi mooy lu mel ne ay bë ak yu mel noonu, nga xam ne yenn dañuy maas. Bu doon ci wolof dañuy maas, mën nañoo wax. Boo ne woon tey, boo bëggoon wax Moodu, boo ne woon mudu, dañ ko xam. La koy maas nag mooy o boobu nga xam dafay bokk ci coowaan yi, më bi bokk ci miigaan yi. Waaw, kon làkk ci noonu la demee. Bu dee wolof nag, yaakaar naa ni nga ko gisee lépp leeral nañ ko ci biir. Am nay loy, am loy yoo xam ne itam ñoom daanaka booy xool doo ko gis lu bari ci yeneen làkk yi, ak loy yoo xam ne moom ñëpp koy bokk. Waaye ci njëkk maanaam mën nañ ne mag ñi ci loyu alxuraan yi muy arab Làkku arab wala ci arafi arab yi ci lañ daan binde, ci lañ daan binde. Ba bu yàggut bi càmm gi ñëwee, muy état bi bëgg a nos mbir yi, daal di indi ay loy, jële ko ci loy yi latin yi, muy araf yi nga xam ne tey moom la ñuy wax muy jógee wàllu càmmoñ jëm nijoor. Yooyu loy nag, gis nañ ne yu noppale la, ndax bu dee ci mbind soo ko dee yër moom day leer. Bu dee ci arab yi nag baax nañ lool, waaye nag nos ga ca war da caa manqué woon. Léeg-léeg boo bindee da sam xel nga koy jànge, waaye du lu nosu loo xam ne, waaye ñaar yëpp it teewul mën nañoo wéy yëpp, maanaam di ko gën a nos, bàyyi fi bii, bàyyi fi bee. Waaye li ci am solo daal mooy bi nga xam ne ñëpp déggoo nañ ci fi mu ne nii, mu tas yaatu, ñu bind ay téere fi ne mooy bii. Waaw, loolu daal moom bëggoon naa ko ci waxagul.
Ok, am na solo. Amu mel ne moom ni nga tuddee ne càmm gi muy maam état bi, waa nga xam ne dafa yoonal mbind mi, am nu mu ko tëralee. Ñu mel ne suñu ñoom maam Aram Fall ak i maasam. Am mel ne ñoom def nañ ci liggéey bu am solo.
Dëgg la.
Waaye ci téere tamit seetlu naa ne indi nga ci loy yoo xam ne yaa ngi koy leeral sax ne nag maam bokkugut ci liñ yoonal. Lu mel ne loyu an, loyu in, loyu on.
Waaw.
Ba ci man ci samay maam lu ñu sax gis naa it maam ñeneen ñu mel ne yow. Waaw, ñoom it yëngu ci làkk wi, gis yeneen riir.
Dëgg la.
Waaw, yoo xam ni am na ci làkk wi, lu mel ne li maam riirum i nga xam dafa woyof, wala u waa tamit bu woyof.
Waaw, dëgg la.
Mu mel ne am na solo lool.
Mel ne tey ji i danañ wax fiir boo ko doon wax. Ak jigéen ju fiir.
Waaw kay.
Xam nga foofu i ak i gis nga niñ wutee tuuti.
Waaw kay, waaw kay.
Waaw, waaye yooyu bu fekkee bëgguma laa dog. Mbir la moo xam ne man gis naa ne jurul ñu ci ñu koy topp ba mu sës. Ndax li ci am solo rek, làkk moom bu yenn yi mënee indi ci des rek, te buñ ko waxee ñu xam ko. Daanaka boo ko toppee ba mu sës day mujj nag làkk wi day fees, waaye teewul nag buñ ko indee te maanaam bëri loy yi ba mu ëpp itam, mën naa indi jafe-jafe. Ndax léeg-léeg làkk dégg gi ak xam gi da ciy doy. Bu fekkee buñ ñëwee fiir, maanaam jëmmi maanaam mi muy nekk contexte, li ñuy wax contexte. Maanaam jëmmi barab bi muy tollool, da koy génne. Boo ne woon jigéen ji daa fiir, maanaam ca saasa ki koy wax, bu fekkee déggoon na wolof dana xam ne fiir gi lañ jublu wax. Oto bi da koo fiir, dañuy xam ne fi wax ji nekk da koy génne. Maanaam bu ko aw loy génnewul tamit, barab bi génne ko.
Waaye loolu ndax jàppoo ne tamit dina indi taaru làkk wi, bu fekkoon ne andi ki loy wi nga indi an, in, on yëpp indi nañ ko ci làkk wi?
Xam nga an, on moom day loo xam ne bokkut ak i, ndax moom day làkk loo xam ne boo ko fi indiwut maanaam yi fi mënta ñëw. Waaye bii nag moom, loolu fi ne nii li nga wax léegi, boo duggoon ci ak làkk yeneen yi dafay am. Fi ne nii boo doon ñëw ci anglais, am na léeg-léeg ñu bindee loo xam ne tey soo ko indee feneen, feneen neneen nga koy liire, waaye bu ko indee feneen neneen nga koy liire. Loolu dafay am, dañ koy jànge. Loolu dafay am ci làkk yëpp. Làkk yëpp am nañ ko, waaye nag teewul ni nga ko waxee rek, maanaam luñ ci déggu rek dafay daal di am solo. Ndax gis-gis moom man daal li ma ciy moytu rek mooy boo ko toppee ba ëpp itam dañuy mujj, maanaam dañuy dajale di indi, di dajale di indi te du jeex mukk. Te léeg-léeg ñàkk a def loolu maanaam andi luñ jafe-jafe. Waaw, waaye nag, waaye ni nga ko waxee rek moom yëfi moom xam-xam la, xam-xam dafa yaatu.
Ok. Ba it buñ demee ci buntum ñeent bi, yaa ngi ci wax lu mel ne ay jëf ak yooyu ba tudd turu jëf. Léegi nag man bi ma koy yër, waa yër naa yër, waaye munuma nand. Waa dëgg dëgg dëgg.
Waaw, turu jëf buñ ko waxee, xam nga dafa jëf mooy verbe. Turu jëf nag buñ ko waxee, xam nga maanaam daanaka mooy masdar rek li ñuy tuddee. Xam nga dafa am verbe boo xam ne maanaam dafay ànd ak, day ànd ak santu gë. Jëf juy ànd ak santu gë. Lekk gi mu ko lekk. Loolu la ñuy wax turu jëf, maanaam foofu la yëf yi tàmbalee. Xam naa bu fi téere bi newoon ma gën la ko, waaye nag ci gàttal daal, yaakaar naa ne xam naa ne damaa teeluutul man laa tàggale lii, waaye ba ñuy wax turu jëf moom, foo ko fekk day am sant gë. Waaw, maanaam masdar lay doon rek. Nga xam ne tey day raflewu ci ay njëkkaan ak yooyu yëpp.
Te yaa ngi koy gën a mën a xamee ci boo ne woon tey, maanaam jëpp jëf joo xam ne rek gël a sant. Kooku noonu lay demee.
Waaw.
Mën naa doon reen. Mën naa doon reen taqaan. Xam naa, mën naa xool fii tuuti rek am lu ma la ci Waaw.
Xam naa loolu dinañ ci ñëw sax. Waaw, ndax loolu am naa ay laaj yu ma jël.
Waaw, ndax fii xaw naa Ma doon wax léegi fu muy toll la ci.
yooyu reen ak reen taqaan ak yooyu.
Fi ne ngir gën la ko mën a leeral.
Ami ci xëtu 20 yaakaar naa.
Waaw, xëtu 20, waaw kay. Waxtaan nag nii lay, ndax léeg-léeg nga yër, ndax léeg-léeg da lay sori. Waaw, xam nga fii turu jëf mu ngoog. Turu jëf, luy turu jëf? Ma ne la turu jëf ñaare mooy reen mbaa reen taqaan bi ne tekk tew turam di gë, tew santam di gë. Maanaam xam nga tur buñ ko waxee, lépp lu yënguwut rek tur la. Bu dee yëngu rek mi ngi ci verbe. Maanaam verbe sax bu taxawee ci tur lay taxawee. Xam nga li wax bu baax. Waaye jëf la. Xam nga jëf mooy jëf buñ ko waxee rek mooy li nga xam ne tey mën nga ci, maanaam tey jii boo ne woon yalwaan, maa ngi yalwaan, mi ngi nekk ci jëf. Waaye bu taxawee doon yalwaan képp, léegi tur la. Maanaam ndax maanaam bu boobaa li tax muy doon tur, mais nag day doon jëf nag. Bu santee gën ak tur wi nag, maanaam aw tur la boo xam ne maanaam jëf ji turam. Jëf ji jëmmam turam. Waaw, xam nga léegi tey boo ne woon tey soppi. Soppi tur la. Ba noppi jëf la. Jëf la, waaye turu jëf la. Waaye boo ne woon coppi du doonati turu jëf. Boobaa tur képp lay doon. Maanaam ci turu jëf la jëf di mën a tëggoo.
Maanaam daal kon bu ma déggee mooy, maanaam jëf joo gis rek, waaw, moom tamit turu jëf la. Boo ci indee sant wi.
Waaw, waaw. Maanaam déedéet, waaw, noonu lay demee sax, noonu lay demee. Gis nga, jëf boo ne woon tey yalwaan ji, day daal ñëw. Xam nga loolu tur la kon. Ndax léegi yëngatootul, dafa am sant. Waaye soo dindee sant bi ba muy liggéey nag, léegi jëf day daal taxaw. Am déggu fi may waxee?
Waaw, dégg naa.
Maanaam boo nee tey maa ngi yalwaan, xam nga léegi tur nekkut fi, jëfa fi ne. Kooku la ñuy verbe la léegi. Loolu la ñuy wax infinitif ci français. Bu ñu ko doon xool, infinitif mooy li nga xam ne tey maanaam bi mu taxawee dafa taxaw taxawaayu jëf, te boo ko doon conjugué da ngay ñëw rek, boo doon jëf rek da ngay ñëw. Maanaam daal lu xaw a kii la, lu ko dafa am tuuti lu ko wutaleeg yeneen tur yi.
Waaw, dëgg la.
Dafa am lu ko wutaleeg yeneen tur yi. Yeneen tur yi mënoo koo tëgg. Maanaam mënoo tey jël ñene ne coppi, nga ne maa ngi coppi, mënoo ko wax. Faaw nga dindi njëkkaan boobu. Soo ko dindee nag léegi turu jëf lay daal di ñëw. Am dégg nga fi may waxee
baax? Waaw, dégg naa la. Léegi ba léegi ci buntu boobu, am na foo joxe ay niral ba indi rafet ak naat. Waa, def ko jëf. Man nag ma jàppoon ne foofu loolu.
Rafet na jëf la.
Nekkat wala maam li
Déedéet, boo nee rafet na, xam nga dugg na ci jëf. Jëf mooy li nga mënta conjuguer, mooy li nga mënta soppi. Maanaam xam nga ak rafet buñ ko waxee léegi tur la. Maanaam dafa am lu ñuy jaawale noonu. Dañuy jël làkku arab wala ñu jël làkku français jox ko melokaanu wolof. Te wolof amut pratiquement li ñuy wax adjectif.
Bokkunu daal.
Was li ñuy wax naat, wolof amu ko. Wolof ay jëf la am yuy leer, yuy doon naat. Nit ki dafa rafet. Rafet googu. Rafet googu maanaam jëf la juy melal nit ki. Kon maanaam li ñuy wax adjectif ci wolof, bu dee ci yeneen làkk yi ab nom lay doon, mais bu dee ci wolof jëf lay doon. Yaa ngi comprendre li ma bëgg a wax baax?
Waaw, dégg naa la.
Am déggoo fi may waxee baax?
Waaw, dégg naa li nga wax.
Xale bi, xale bu yaru, boo déggee bu yaru boobu, li lay xamal ne jëf lay, bu yaru woon, mën na la ko wax. Xale bu yaru woon la. Kon li tax muy conjugué wu di tëgg di dem ci passé moo lay xamal ne jëf la. Am déggoo fi may waxee bu baax?
Dégg naa la.
Waaw.
Da di ne rek dama jàppoon ne wolof moom, maanaam adjectif am day maam def jëf ji ni muy def. Waaw, maam di bijjiku ci jamono.
Déedéet, loolu adjectif dafa am ay melokaan. Boo demee ci arab, adjectif muy wasfu, mooy naxt. Du doon feex la. Foo ko fekk rek, maanaam jëf nit tur lay doon. Boo neen waladun jamilun, Xam nga jamil du doon jamu la. Xam nga zakiyun wala maanaam, par exemple nga ne ximaarun wala nga ne farasun kabirun ci misaal. Ka farasun daxmun, maanaam daxmu mooy firi lu rëy. Waaye bu dee ci wolof farasun kabura ngay wax. Dégg ñu ma la wax baax, fas wu rëy boo ko doon teg ci wolof danga naan farasun kabura wala farasun saqura. Dégg nga fi may wax baax. Maanaam boo ko doon, buñ ko doon seet noonu la ñuy wax, maanaam duñ wax kabir, duñ tëgg kabir. Xam nga doonul jëf. Fii nag dafay doon jëf. Pour mën la ko jox bu baax a baax, xam nga il faut nga comparer, nga teg ay làkk yu bari pour mën cee génnee fii. Léegi nag bu dee ci wolof nag amul loolu. Wolof moom dafa amut naxt ci ay tur, naxtu da ko amee ci jëf. Xam nga li wax baax, moo tax ma naan la rafet ak yooyu ci jëf lañ.
Ok.
Waaw. Jëf ju mën nay melal, mais jëf la. Bu dee fee nag tur mooy melal.
Ok.
Waaw.
Léegi ñu jàll ci buntu juróomeel bi fi ngay indee wali wolof di wax jégg, maanaam waaw, maanaam ni ngay wax ne riir mu Ane riir mu diis.
ah waaw.
Waaw, bu nee ci baat bi day soppi yeneen riir yi.
Waaw, loolu mooy lu mel ne tey.
Mooy bi ngay indi.
Ndigal, xam nga boo nee ndigal. Fi ne boo koy bind ndigal al ngay bind, li la koy xamal di dig ndigal, maanaam ndigal sax xaw naa, maanaam boo koy dégg noonu la lay jox, waaye loolu la ñuy bind.
Waaw, bëggal rek, mais bëggal bëggal.
Comme waaw, bëggal wala biral. Xam nga bir na, bir. Bir mooy loo xam ne dafa bir. Boo ci doon alug ndigal gi wala al googu nga xam ne yaay def dara mu def, maanaam mooy dafa def mbir mi mu bir, danga naan biral na ko.
Léegi nag
kooku boo koy bind doo wax ël, doo bind ël, mais al ngay bind. Ndax li la koy xamal, maanaam al googu alu def mu def la. Boo ne woon juddu, juddal ngay wax. Boo ne woon baax, baaxal ngay wax. Boo ne woon maanaam lekk, lekkal ngay wax. Def dara mu def dara, xam nga la. Moodu lekkal na fas wi, mooy def na ko mu lekk. Fas wi daal lànkoon a lekk, mu defi pexe ba mu lekk.
Léegi
lekkal na ko, al googu. Ci la biir ñëwee tamit, def na ko mu bir, biral na ko.
Léegi diisaay bi.
Diisaay bi li koy waral mooy dafa am arafu diis bu ko jiitu, bir. Gisoo bi dafa xaw a diis. Fi ne boo demoon lu woyof dootoo ko dégg. Lekk, lekk, lekk boo koy wax, xam nga dafa diisu. Moo tax al boo ko ci defee al bi day feeñ, lekkal lay doon. Waaye bir dafa diis, moo tax boo ñëw boo ciy def al bi du doon biral, du doon biral, waaye biral ngay dégg. Waaye ci mbind mi biral lay doon. Boo doon wax digal dafay noonu lay doon. Boo doon wax lépp loo xam ne uula.
Wóoral.
Maanaam dafa araf bu la yu jiitu yi.
Waaw, loyu diis yi daal. Muy lu mel ne i wala e wala o.
Waaw, yooyu yëpp dañuy diisal. Dafa am ay loy yoo xam ne dañuy diisal, mooy waral lu mel noonu.
Waaw, te moom daa mel ne yëmut sax ci ab baat rek. Waaye léeg-léeg kàddu sax.
Waaw.
Ma danga ci yëg. Waaw, mi ngi mel boo ne kër ga. Waa kër googu nga xam ne gala te.
Kër ga, waaw.
Waaw.
Waaw, mooy loolu ba léegi la koy jiitu. Moo koy diisal. Loolu nag mi ngi amee njariñ ci ñi nga xam ne dañuy def li ñuy wax làmmiñal, muy linguistique. Ñuy mën a xam lan moo waral loolu nag. Sax dem na ba ci taqaan yi. Danaa gis taqaan yoo xam ne nit ñi buñ koy bind dañ koy diisal. Te fi ne boo ko lu mel ne o, ñaari o yooyu, roofoo. Roofoo, gis nga ko. Roo gi moo ko kiyal, waaye boo ko génne woon jubo juboo, gisoo jub uju gi moo ko def muy o. Waaye tamit boo doon lekkoo. Dégg nga, xaritoo, gis nga ko. Dëng diis gi. Loolu nag xàmmee gi dina waral ñiy bind duñ ñëw ci benn loy bu njëkk bi di ko kii noonu, di ci def accent bi noonu muy waral ngay wax o.
Waaw, tomb ya.
Du ko mat. Maanaam xam yooyu daf ci amaale solo daal.
Waaye boo xoolee nag ci mbind mi nga xam ne moom la nguur gi yoonal. Waa day mel loolu duñ ko topp saa yu ne.
Déedéet, ñoom ñooy jum.
Waaw kay.
Maanaam xam nga mbind mi ñuy ñun ñiy damay gis ne ñiy gëstu di bind, ñoom dañuy topp seen déggin te topp ñu linguistique, maanaam topp ñu làmmiñalu mbind mi. Mbind Dafa am loo xam ne ngir nga xam ko da ngay xam làkk wi. Da ngay xam nos wax gi, xam làmmiñal gi, xam yooyu yëpp. Loolu mooy waral yu bëree bëri erreur yu bëri nit ñi def duñ ko xam. Bëri na itam ay loy yoo xam ne matu ko woon. Mooy yi ma lay wax. Lu mel ne tey oo yooyu du ci oo yooyu day demaat ci yeneen taqaan yi mi ngi ci. Xam naa nag waxtaan bi ci ñu ko kii dana xaw a diis ci ñenn ñi, ndax da ci am ay loo xam ne ay li ñuy wax.
Daa xóot daal.
Maanaam waaw, li ñuy wax ay tur la yoo xam ne yu nos wax la. Maanaam ay terminologie grammaticale la daal, moo tax mu xaw a mooy xaw a jafe tuuti. Te wolof yooyu ñi ci gëstu danañ ko xam, mais ñi ci gëstuwul duñ ko mën a xam.
Waaw, kon de xam naa maam yéen ñi nga xam ne borom xam-xam ngeen ci maam wàll gi, xam naa kon war ngeen a jàppale bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom la nguur gi dénk mbind mi, ngir daal mbind mi gën a waa ñoŋ saa yu ne.
Waaw, xam nga téere bii bi ñu ko bindee, téere bii loolu lay jariñ. Téere bii problème yooyu yëpp da ko réglé, indiwaat yeneen ak yi ci war a gis. Nga fi ne téere bii mi ngi doog a am ci wolof. Mus bii mus, maanaam ñi doon bind ñoom ñoo ngay tudd ñi ñëpp mosu ñoo bind téere bi mel nii.
Waaw, loolu laa doon bëgg Man dama doon bëgg wax ne bi ma seetloo, waa ñi nga xam ne daanaka sax ñoom ñoo njëkk a tëral mbind mi.
ndax dafa am ñaar yu ci am.
Waa ñu mel ne maam Aram Faar ak ñooñu.
Maanaam moom maa ngi jégalu, dafa bokk ci ñi ko fi fekk rek.
Waaw.
Dafi gëstu.
Waaw.
Waaye mbind mi moom
jiitu na ko.
Waaw, jiitu na ko, waaye nag moom jàmbaar la ci nag.
Waaw.
Jàmbaar la moom, ku ci liggéey liggéey yu am solo la.
Waaye léegi damaa gis ne ñoom bu ñu jàqee làkk bi dañ koy def ci làkk tubaab.
Waaw.
Waaye guléet maa ngi soog a gis maam téere boo xam ne da nga koy jàqee ci wolof. Waaw, muy téere
Da ci am tey sax leneen da ci am.
Looloo gën a yokk
ci wàllu terminologie sax. Fi ne nit ñi seetluñ ko, waaye li ñuy wax terminologie. Maanaam topp làkk wi, seet baat yi nga xam ne baati grammaire la, nos wax la, te wolof amu ko woon. Fi ne boo xoolee ay jàll yooyu ma lay indil. Ay miigaan, ay coowaan, ay nuñ koy waxati, mbijjaan. Ba ci ay ñunjaan, yooyu yëpp ay yu ama am solo la. Ba ci ay jàllu.
Waaw, seetlu naa.
Ndab yooyu yëpp yoo xam ne dafa wolof da koo soxla. Ndax mënoo di jàngale aw làkk woo xam ne da ngaa yaakaar ne làkk la woo xam ne làkk xam-xam la war a mën a yaatu, te baat yi ngay soxla yëpp fu ne nga koy jële te jëfewut. Il faut nga xam ne wolof bindoo, ni mu tëggoo, nga jaar ci tëgg. Loolu la làkk yëpp di def.
Waaw, seetlu naa ne am na waat yu baree bari yoo ci tëgg.
Dëgg la.
Kon xam naa nu wéyal ci buntu bi ci topp, muy buntu juróom-ñaar. Xam naa ma joxaale la téere bi sax.
Waaw, ci ban xët bi?
Xëtu 26. Waaw, fi ngay waxee ci baat ak reen ak taqaan ak toppaan, xam naa yooyu bëggoon naa nga ñëw ci leeral ci leen lu ne ak tamit lan mooy njariñam daal ci làkk wi.
Waaw, xam nga boo ñëwee ci baat, ci ni muy amee, baat dafay am lu ñuy wax cosaane, ak lu ñuy wax reen, ak lu ñuy wax taqaan, ak njëkkaan ak toppaan. Su ko defee bu dee baat ci ni muy amee, am na fu ma ko waxee ne baat mi ngi amee ñaare ci reen rek. Baat bu ñu ko waxee, mi ngi amee ci reen rek. Reen bu ñu ko waxee mooy bépp baat boo xam ne felaat nga lépp lu ci taq. Maanaam boo ne woon tey mbégte, mbégte baat la bu amee ci reen ak njëkkaan ak toppaan. Njëkkaan la mooy mbe, xam nga bég la war a doon, nga indi ci më mu jiitu ko. Kon léegi am na njëkkaan, njëkkaanal nga ko muy mbég. Boo ne woon mbég rek, soo indee te doole ci mooy toppaanal nga ko. Boo bëggee indi reen bi rek mooy da ngay felet njëkkaan bi, felet toppaan bi, mu des bég. Bég kon mooy baat bi. Baat boobu nag kon moo tax ma ne la baat mën naa amee ci reen rek, mooy bég rek. Wala ci reen taqaan, mooy mbég. Boo ne woon mbég, boo ko waxee reen la. Déedéet, mooy waaw, reen taqaan bu ñu ko waxee mooy lu mel ne tey reen taqaan danaa la ko indil ci kanam tuuti, yaakaar am na fu ma ko bind fi. Reen taqaan soo ko doon indi tey mooy lan, mooy lu mu war a tollal sax?
Mooy baykat xanaa.
Baykat, waaw. Kon xam nga ko, xam nga kat googu taqaan, xat san kat googu ab taqaan la. Su ko defee boo doon indi tey li ñuy tuddee, waaw, mooy lu mel ne tey fii wax naa ko fi sax, mooy moodu, daw, wëñ, yëpp reen lañu yu amuli taqaan, kon reen rek lañu.
Wala mu amee ci reen ak taqaan, niki jàngkat, njàngaan, ngaska. Gis nga.
Waay daal kon mooy reen.
Waaw, gongikuwaay mooy tolloog reen. Xam nga gongikuwaay, man li tax reen ñaare mooy fi nga xam ne maanaam ci luy am di amee. Waaw, moom la ñuy wax radical ci français. Gongikuwaay bi tamit mën naa doon masdar, mais gongikuwaay mën naa bañ a doon reen, ndax gongikuwaay mën naa doon lu amee ci lu mel ne tey ji boo doon wax jëfandiku, wala ngay wax yal, wala ngay wax tey lu mel ne am na baat yoo xam ne tey dañoo amee ci reen ak taqaan ba noppi booloo di gongikuwaay. Bu dee reen nag moom képp, moom mooy doon foofu am na différence tuuti. Cosaane nag buñ ko waxee mooy baat boo xam ne ni mu bindoo.
Njudduwaay daal.
Waaw, maanaam ni mu bindoo dara dolliku ci. Maanaam waaw, dama jub, mën naa gudd lool waaye taqaan amu ci, reen rek la. Maanaam noonu la cosaane. Loolu boo duggee ci biir yaakaar naa dana am fu mu la ko mën a wone.
Mi ngi mel ne boo indi woon baatu ma wëppa.
Wëppa, waaw.
Léegi indi baatu ngóora.
Ngóora mu ngoog.
Waaw, ngóora nga xam ne abi moom waaw dañ ko cee dolli.
Waaw.
Waaw, waaye bu dee wëppa moom.
Waaw, mu ngoog.
Waaw, ma baat bi
dafay ñumu daal, maanaam daanaka ci gàttal. Lu mel ne sàq mi, gis nga ko, sàq mi jii boo ko déggee da ngay yaakaar ne am na kii, waaye boo xoolee sàq mi amul lu ciy taxaat, lépp. Lépp reen la, lépp cosaane la, maanaam dafa cosaane noonu. Cosaane nag bu ñu ko waxee, lu tax ñu tudd ci ebi mooy dafa yor melaw cosaan. Gisoo buñ ne la e mooy li nga ne ndoxe. Mooy lu ndox ndoxe, lu yor melaw ndox. Xam nga la maanaam yëfi ni mu cosaanoo la ñëwee. Bu ko defee reen daal di ñëw ci reen mooy lu mel ne tey ji moo ne tëdd, boo ko génnoon ci tëddaan, mbég bég nga génn ko ci mbégte. Su ko defee taxaat nag buñ ko waxee mooy lépp loo xam ne taq na ci baat.
Ndollan daal.
Waaw, ndollan. Waaw, li ci to waaw, ndax tey jii boo ne woon mbégte, ni ma la koy mese, ay lu ñëw taq la ci baat bi. Mbëgg yi def taqaat nag dafa am lépp lu taq ci baat rek taqaan la tudd. Su fekkee dafa jiitu tudd njëkkaan, su fekkee dafa mujj tudd toppaan. Kon yaakaar naa bu ma doon gàttal ngir bañ a kii.
Guddal.
Guddal. Yaakaar naa mooy laaj yi ma doon laaj ci wàllu yu mel noonu daal.
Léegi xanaa ñu ñëw nag ci waa yooyu andi ay ndollan. Benn bu ne dama cee gis fi ngay waxee ndollanu laay. Waaw, yaakaar naa mi ngi ci xëtu 44. Waaw, ma jàppoon ne waa ndolla, waaw, léegi man damaa jàppoon ne ndollan ne mooy aay, waaye lëbi waa xëy na lu mel ne looy la woo xam ni wolof da koy jël. Waa ni ki animi jël léeg-léeg lu mel ne wë mbaa kë, waa di ko dóor ci waal yi. Mi ngi mel ne bu doon wax wuute ay waa ñu ne uude, léegi am ñu ne wuude, wa jël wë bi dóor ko ci maam kii bi.
Déedéet, boobu loolu xam nga loolu ma ngi ci njëkk ci njëkk, loolu moom ci waxeet yi la, oo ak woo ak yu mel ne ay wóom ñi ne oom. Loolu ay waxeeti gox ak yooyu la. Waaye bokkut ak bii nag. Lu mel ne wëraay mu doo ko wax wër, lu mel ne cëslaay, cësaay desu ko wax.
Waa kay, cëslaay googu nag damaa jàppoon ne dafa am.
Laay dafa am.
Ni nga ko indee ne njëkkaan am aay, waaye lëbi nag damaa jàppoon ne day rek waa loo xam ne day gunge.
Comme li nga naan tey jii nga ne xam nga càkkutéef, xam nga sàkku éef boobu nga indi ci te loolu dafay am ci wolof, waaye nag bii moom mën naa doon loolu, waaye yaakaaruma ko, ndax dañoo xam nga wolof dafa toll ci maanaam ab siifo bu ñu ko waxee mooy marxala, mooy étape. Dafa toll ci siifo gëstu. Mooy liñ ci gëstu lépp, kuy gëstu te sa gëstu xóot, boo indee leen lu ko dindi itam dañ la ci fekk si. Waaye lii man gisuguma luy wane ne leneen la ni yeneen, te bu ko doonee sax buñ ñëwoon njëkkaan lay day dagan. Ndax gis nañ ne laay moom am na te bëri na fu mu mën a dugg, du benn rek.
Dëgg la.
Ndax boo ne cës laay, ne wër laay, ne njiit laay, ne njig laay, ne kiir laay, ne ndëgër laay, yooyu yëpp da ngay gis ne lu wolof di wax la.
Léegi
boo ne woon ndëgër laay tey, ndëgëraay boo ko waxee leneen la lay jox. Ndëgëraay mooy ni affaire bi dëgëre. Aay foofu bokkut ak laay.
Xam nga lu tax? Boo nee aay, lu ci ëpp lu nangam mu ne tëddaay ni mu tëddee. Xonqaay ni mu xonqe bokkut ak kiir laay. Kiir laay moom lu koy cës laay li muy, maanaam lu muy sukkandiku lay doon. Njiit laay lu muy jiitloo la, bokkut ak kii nag ni mu mel. Xam nga dafa baax.
Waaw.
Kon moo lay xamal ne am na wuute.
Waaw,
gisoo loolu?
Dama doon, xam nga léeg-léeg bu ma tiimee waat yi damay xool yeneen waat yi mu nuróol.
Dëgg la.
Waaye damaa ci baat mu ngegenaay. Waaye bu fekkee ne laay dafa am, kon tamit naay dana am.
Déedéet, ngegenaay ngegen ci la jóge. Ngegen. Du gegenu, déggoo ñu naan gegenu.
Waa, gegenu damaa yaakaar ne.
Déedéet.
Ah, ngegenaay dafa jóge ci
du naay de. Gegen aay la. Ni mu gegenoo. Kooku ni mu lay daal di ñëw.
Waaw, xam nga ngegenaay gege la, gege.
Xam nga gegenaay li ñuy teg ci lal noonu. Boo nee xam nga ngegenaay. Gis nga gegenu, gegenu, gegenu mooy verbe bi, mooy jëf ji. Nge dangaa njëkkaanal. Suñu ne man damaa ngegenaayu, damaa ngegenaay, déedéet, damaa gegenu ngay wax. Parce que foofu jëf la fi. Su xasee ba boo ko njëkkaanalee ba ne nge rek, léegi jóge na ci jëf, léegi mënatu ko, mënu ko conjuguer, mënoo ne maa ngi ngegeen, ngegeen na. Xanaa nga dund ci yu u googu nga xam ne tey boo ne woon pëstéef, nga ne pëstéefu. U boobu mën na laa may nga jële tur. Nga jële tur ci tur yóbbu ko jëf.
Man damaa jàppoon nag baat dafa jóge ci maam geg. Léegi geg ñu yokk ci e. Wa bu
Déedéet, bokkunu, bokkunu. Yow loolu geg ga ñuy wax geg ak gegenaay gi bokkunu. Waaw, ndax gegen da nga ko ci gisale. Te doo yow mën nga maa gënal beneen boo xam naay da ca am beneen taqaanu naay.
Baat boobu rek laa gis.
Waaw, moo lay xamal ne doonu ko. Ndax gegenu, xam nga li la ko xamal gegenu. Am déet sëñ bi?
Waaw.
Bu fekkoon du gegenu, bu fekkoon du gegenu, bu fekkoon naay na boobu dafa ànd ak aay, dañ naan gegu, gegu lañ lay wax. Gegu leneen la lay tekki. Gegenu leneen la lay tekki. Gegu mooy da ngay wut dara def ko geg. Geg mooy booy yëg ci garab tey yooyu ngay samp.
Waaw, waaw.
Loolu mooy geg.
Waaw, kon de. Waaw, ma indi nga tamit lu am solo ci ndollanu al. Ni ki
Xam nga ñii dañuy wax ndollan.
Ci xëtu 49.
49, waaw. Waa, demal, waaw.
Waaw, indi nga ci ay solo yu am solo.
Ci al.
Waaw, yoo xam ni.
49.
Waaw.
Fu mu fi war a toll waaye man gisuma ko fi. Al, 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 waa mi ngi nii ci mujj, waa toppaanu al.
Waaw.
Def kenn mu def dara.
Waaw kay.
Waaw, ni ki.
Waaw, foofu indi nga fi yu am solo.
Ni ki waxal ak yooyu. Waaw, def, waaw, loo foofu xam nga al dafa bëri lu muy mën a liggéey. Xam nga al foofu ni ma la ko waxee, def dara mu, maanaam bu ñu waxee fii, bu la ko doon gàttal, dama naan la toppaanu al, toppaanu def kenn mu def, mu def la. Dangaa def kenn mu def. Mooy waxal, def kenn mu wax. Maanaam Moodu kat fekk na muuma bi buntoon wax mu waxal ko. Xam nga la mooy mu def ko mu wax. Moom de ku Yàlla may la ngir ne Moodu mi daawul wax la waxal. Gis nga ko? Mooy def mu wax. Daa, dégg nga, taa teg loxo bi ci bopp bi ne ko waxal mu wax. Bi ci topp doxal, gis nga ko? Def kenn mu dox. Bi ci des am na beneen al boo xam ne itam toppaanu def la, defal kenn dara. Xam nga la? Mooy waxal ba tey. Gis nga ñaari waxal yi ni ñu wutee. Man maa la waxal.
Waaw, ca xew wa.
Waaw. Gis nga waxal bu njëkk gi yow da ngaa def nit ki mu wax, bii da ngaa wax ci turam.
Waaw, yaar yooyu ñoom ñoo yees ci man ndax yu njëkk yi moom waa ñëwoon na, mooy bi nga xam ne day santaane. Ak bi nga xam ne ñaar dañ koy jëfandikoo ngir jëlee aw tur.
Waaw.
Waa def ko jëf ak yooyu.
Waaw, mu ko. Waaw, bii nag moom mooy maanaam moom day jërutul muy wax ndax rakkam ji waxal na ko te ku mën a wax la. Gis nga ko foofu ni muy wutee fële ba léegi. Yu mel nii ku bëgg a jëmale kanam aw làkk, ci taqaan yi ngay sukkandiku. Gëstu ko bu baax, xam li muy jëriñ. Boobaa làkk wi mën nga koo màggal ba bu doon benn la mën nga ko def 100. Ndax làkk ci ay taqaan la mën a màggee. Waaye di gëstuy baat di indi, boo ko defee baat boo gëstu rek am na lu mu doon tekki démb, te bi nga ko indee tey am nga jafe-jafe.
Te lii boo gisee ay làkk yi ci li ñuy wax flexibilité yi, làkk yi koy am, maanaam amul nooy, am li ñuy wax muruna, di mën a dund lu mel ne arab ak yeneen làkk yi, dañuy sukkandiku ci seeni maanaam seeni taxaan, ci la ñuy tëgg ay baat. Loolu nag bis bu lu ñëw ci saasa rek mën nga ko tëgg, mais boo bëggee sukkandiku ci leneen da ngay sonn. Te day waral làkk wi itam pour mu doon làkku xam-xam day jafe, waaw.
Ok, léegi kon xam naa de damay laaj bi nga xam ne ñaare dinaa koy faral di laaj saa yu ne. Muy waa wolof. Nan ngeen yaakaar ne daal noonu la ci nit ñi war a jàppee, waaw, ngir mu dox. Ak tamit wolof. Waaw, maam diggam ak xam-xam. Ndax wolof waaw doon na làkk koo xam ne daal manees na cee yàq xam-xam ba nga xam ne lépp lu nit di xam mën nañ koo xam. Waaw, maam te du jar ngay jàng weneen làkk.
Waaw, xam nga làkk moom, làkk yépp ñoo xaw a yem. Maanaam lii rek la laaj, mooy ñamoom làkk wi gëstu ko, xool ni làkk wi tëggoo, ñu jaar ci jëmale ko kanam. Loolu moom suñ ko defee làkk yëpp a yem. Làkk wu ko deful nag da ngay mujj bokk ci làkk yi dee, wala làkk yi nga xam ne day randu ay waati doxandéem ñëw dugg fa. Te waati doxandéem dafa am lu muy jur, mooy dafa laajaat yow mi ko xam nga gëstuwaat ko, xam la muy tekki. Bu dee ci wolof nag, tey jii boo doon wax yéegukaay bi, boo ko waxee xale bi rek danay xam ne lu ñuy yéeg la. Waaye boo nekkoon échelle bi, day gëstu ji lan mooy échelle, doog koo mën a xam. Maanaam ba nga xamee yéeg rek, lépp lu ñu ci tëggati da ngay xam ne day am na ak jokkoo ak yéeg. Loolu dafay yombal kiy jàng. Léegi nag làkk, sun borom da cee waxoon lu am solo: wa allama aadama al asmaa kullaha summa aradahum ala al malaikati fa qaala anbi'uuni bi asmaai haulaai in kuntum saadiqin xaalu subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim qaala yaa adamu anbihum bi asmaihim falamma anba'ahum bi asmaihim qaala alam aqul lakum inni a'lamu ghayba samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduuna wa ma kuntum taktumun. Loolu ki ñuy boo demee ci silalul xuraan, muy téere boo xam ne Mouhamadou Xutub moo ko def, mooy am téere bu am solo. Bi muy tekki loolu mooy maanaam jëmmi al asma biñ koy tekki mooy ar ramsu bil asma lil musammayat, mooy da ngay junju ci ay tur ñeel liñ tudde. Maanaam loolu ab sirru la, maanaam ab secret la boo xam ne moom la Yàlla jàngal doomu aadama te jàngalu ko malaaka. Moo tax malaaka yi bu ñu ñëwoon ci kaw suuf dañuy sonn. Loolu nag bu fàddoon ci suuf problème day am. Maanaam yow boo bëggoon a wax ak nit ci am montagne, da ngay jàpp ci loxo bi dem ba ca montagne bi joxoon ko. Bu fekkoon tur amut, baat amut. Soo bëggee wax ak nit ci nangam, da ngay ànd ak moom bu fa xam nga loolu coono la. Yàlla nag bi mu bëggee indi nit mu war a wàcc ci kaw suuf wuutu ko fi, da koo jox secret tudde mbir yi ay mbir, ay tur, junju leen ci ay tur. Secret boobu nag mooy làkk. Làkk yi kon maanaam allié la, mécanisme boo xam ne Yàlla da ko def ci nit. Maanaam làkk noonu sosoo sax mënoo ko wax. Làkk day mel nit ki day junj di junj rek, maanaam ci junj yooyu di ci tudd ay kii, di ci tudd mécanisme. Maanaam boo ñëwoon ci wolof tey, maanaam tëggukaay yi dem naa, dina dem, dinañ dem. Gis nga yooyu ni noonu mu tëggu, loolu secret bu Yàlla def ci nit la. Doone kan moo ko njëkk indi? Yàllaa koy def ci nit rek. Xam nga loolu moom noonu mu koy defee ci nit nag, noonu la koy defee ci français bi, def ko ci. Kon wenn làkk bi mënul morom, ndax Yàlla def na ko ñëpp, ñëpp la ko defal. Léegi lan moo des nag? Wépp xeet wu dajaloo bëri amoo làkk di ci déggante, jaaduwul ci ñoom ñu jël làkku jàmbur di ci jànge. Maanaam dañoo war a sukkandiku ci làkk wañ am di ci jànge. Jàngi weneen làkku jàmbur nag bonut, waaye dafa am war a am sabab. Boo nee lu tax may jàng làkku nangam, da ngaa naan sabab bi tax. Bu dee anglais am na sabab, parce que anglais foo ko wax ci àddina ñu tontu la. Kon jàng ko xeetu farata la sax, ndax boo ko jàngee, boo demee Siin ñu tontu la. Siin waaye yi bu ñu ñëwee Sénégal, bu ñu waxee anglais ñu tontu la. Kon làkk bi nga xam ne moo lëkkale àddina bi la, ci ku ci ne xam na ne mënoo ñàkk a wax ak sa morom te mënoo ko wax ak moom ci làkk bi nga dégg, ñu ne kon nañ déggoo ci benn làkk, ñëpp jàng ko, muy làkk àddina bi. Loolu nag mën naa am waxuñu ko, waaye dafa am li ko indi, mooy Angleterre moo colonisé woon, moo sañcoon réew yu bëree bëri. Li may tudde sanc mooy colonisation.
Réew yu mag yu ami nit yu mel ne Inde, toppe ko ca Amérique. Boo demee fu maanaam googu nag tasu làkk woowu moo waral nag ñëpp xam ne kon su ma waxee ci anglais, fu ma war dem dañ ma tontu. Kon ñu ne kon anglais kon moom moo yor melokaanu maanaam addina. Waaye tey ji boo jëloon français bii tey, boo ci génnee France, foo ko waxati da ngay sonal sa bopp. Boo doon def ay recherche tamit, li ngay mën a am ci ay résultats ci wàllu français mënoo ci wàllu anglais mënoo am sax maanaam 1 ci 10 bu dee ci français. Kon day mel ne anglais kon gën na 100 yoon français foofu. Bu dee wolof la nag, Sénégal gi boo fi jàngee wolof, boo fi jàngee anglais ne da nga koy da ngay wax ak sénégalais yi, duñ la xam. Soo fi indee français duñ la xam. Kon xeet wu ne dañoo war a jàng làkk wañ moom ma leen Yàlla jox, ñu ciy jànge xam-xam, jël weneen làkk woo xam ne dafa war a am lu mu leen jëriñ. Bu dee anglais la, fu ñu dem danañ ko wax, ñu teg ko ci.
Waaw, te loolu
Bu dee ay jullit lañ war a gëstu ci diine, kooku arab mooy làkk wi nga xam ne tey mënuñu ko ñàkk xam ndax alxuraan ji ci bind. Kon day mel ne sénégalais ñetti làkk yi ñoo am solo ci moom. Bu njëkk bi, ngir réew mi mën a déggoo, maanaam xam-xam yomb, communication yomb, démocratie bii ñuy tudd mën a dox dox ga ca war, ndax démocratie dafa laaj li nga wax mbooloo mépp di ko xam. Boobaa wolof moom lañu war a jàng ci réew mi. Pël ba nekk ca koñ ba moom itam nañ koo xam ne làkkam woowu ci moomeelu Sénégal la, ñu jàngal ko ko mu téyel ci Sénégal làkkam woowu. Sénégalais bu ko bëgg jàng, jàng ko, waaye moom itam dafa am wërteefu jàng wolof ngir mën a wax ak sénégalais yi, parce que am nation dañoo war a am làkk. Buñ bëggee tukki ci biti, teg ci lu mel ne anglais. Ku dim jullit te bëgg gëstu nga dem jàng, waaye ay français yow ci des yëpp moom tardé, dañuy tardé. Ku ko mën a xam nag, xam moom benn, xam naa benn, xam naa ñaar da ko gën. Loo ci xam ci làkk yi, boo mënoon xam làkk ci àddina bi yëpp baax na, waaye boo bëggee wax lu am njariñ dëgg ci Sénégal nag, mooy da ngay xam wolof teg ci anglais. Boo dee jullit nga jéem a gëstu ji sa diine jaaree ko ci xam arab.
Waaw, xam
Boo dee taalibe murit nag, rawatina sëñ bi li mu bind ci Waa, xasida yooyu, kooku dafa am njariñ.
xasida yi.
Léegi nag nan la ñuy def ba, ni nga ko waxee léegi, yaakaar naa bokk na ci sa laaj bi, nan lañ war a def ba xam-xam man cee dem? Loolu nag kenn jiituwu ci càmm gi, muy état. État tey jii heure bi waroon na fekk mu jël làkk wi dugal ko ci jàngu yi, maanaam yu mag yi ak yu yëpp rek, ci njëlbeen, maanaam nit ñi di ko jàngale. Buñ demee ba mbind mi ñu romb ko, ñu tàmbali di tekki yenn téere yi. Tekki yomb na. Man daanaka téere yu dul jeex def naa ko ci wolof. Lu mel ne nun koy waxati sax, xisaab, def naa ko ci wolof. Téere yi Sëñ Tuubaa yu yëpp def naa ko ci wolof. Boo demee ci Wikipédia, maanaam lu bari loo fay gis mën naa ko def ci wolof. Ak yeneen yu dul jeex. Loolu la ma ci jublu mooy wonewu yoon, nit ñi commencé nag xam ne li jafe woon manu na. Su ko defee loolu bu ñuy jural mooy ñi ci ruq ruqaan yi yépp xam, te suñ xamee participer ci réew mi ci wàllu yëpp, industrie gi ngay tudd ak wàllu yëpp daal. Commerce beeg lépp, boo doon jàngal nit ki ci làkkam, ci lay gën a maîtriser li muy def, te da koy moomal boppam. Bu dul loolu nag, ñu néew ci nit ñi ñooy toog ci kaw réew mi, dégg làkk wi, génn ci des ñëpp, te liñ dégg moom lépp a yem. Waaw, dama lay jox misaal. Boo fi làkkoon discours bi président di wax, bu ko waxee ci français ba noppi, bu ko waxee ci wolof ñoo yem, te bu ko wax def wala la ko ñëpp yi xam. Kon day mel ne amul sens ñu te itam ci gëstu yi ma def man, ndax dégg naa français, dégg naa wolof, mais wolof laa gis ne moo gën a riche fu français. Yàlla moom ay seere, te xëcc mu jëm ci sama wàll taxul may wax.
Waaw, loolu kay moom am na tubaab yi ko wax sax.
Waaw, loolu moom léegi lan moo des nag mooy ñun Afrique dañoo war a am laaj buñ teg suñ laajal suñ bopp, mooy naka la ñuy mën a nangoo àddina bépp sukkandiku ci li leen Yàlla jox. Ñun africain képp ñooy ñi nga xam ne li ñu Yàlla jox lépp dañ ko xeeb. Amul benn africain buy jël aw làkkam di ci jàng pratiquement. Boo xanaa ngay dem ay Afrique du Sud ak yu mel noonu, mais ñun maa yeneen Afrique yëpp, ñii dañuy dem ci anglais, ñii dem ci français, wala ñee dem ci ay portugais, làkk yoo xam ne léegi nga ñëw tey nga dem Asie. Boo demoon Asie, Bangladesh, boo demee ci Bangladesh la ñuy jànge teg ci seen làkk, teg ci anglais. Boo demee Pakistan, pakistanais la ñuy jànge teg ci anglais. Boo demee arabe, arabe yi la ñuy jànge teg ci arabe. Boo demee Perse, perse la ñuy ci. Boo demee Iran, perse la ñuy jànge teg ci. Boo demee Turquie naka noonu. Ñun dong dong ñooy def loolu. Te loolu lu mu ñu jural, ñoo yées ci àddina bi, ñoo ci gën a deltu ginnaaw.
Ndax xam-xam am na ci niveau yoo xam ne sax mën nañ caa fekkante. Boo eggee ci niveau universitaire yu kawe yi ak yenn recherche yi, nit ki bu mën naa jël anglais di ko ci defee pour mu gaaw. Mais njàng mi nga xam ne dañ koy jàngale, ñëpp xamandoo ko, tas ko, ñëpp di ko dégg, mën a participer ci lu mën a doon. Boo defee ay appel d'offre, ñu xam dossiers yi, mën ko lire ci wolof, ñëpp xam ko. Boo ko defee ci looy def, ñëpp mën cee bokk. Kooku moom franchement ca dëgg-dëgg, maanaam ñu jël am réew moo xam ne 10, lu yées 10 ci téeméer, 10% ñoo fa dégg français, nga ne ñëpp ils sont obligés de léegi nag dañ leen di gàcci ñu dégg français. Ku ko ci déggul bokkoo, ku ci déggul yaa xam. Kooku moom wax dëgg Yàlla, kon dafa am baat bu ñuy wax naan amul kenn koo xam ne war ngaa mën a réere li ñuy wax yoon. Xam nga yoon fii ne ku ñu jàpp nga ne man dégguma nangam, dañ naan yaa ko def. Yoon moom ñëpp dañ ne amul ku wërta dégg, ku wërta xam yoon. Ko boobaa nag du dagan ci ab Sénégalais, ndax làkk wi ñu ko déggal, wi ñu ko jàngal du làkkam.
Déggu xam.
Waaw, ma ko loolu moom.
Xanaa kay jafe-jafe rek man léeg-léeg moom mooy tamit waa demee daa am parparloo fi nii. Boo bëggoon a jël wolof, waa di nga gis waa pël bi wala séeréer bi wala waa ñoo ñoom tamit tàmbali di xëcc waa ci seen boor. Loolu tamit xam naa jafe-jafe la.
Waaw, léegi nag loolu moom man ni ma ko gisee ab liggéey la boo xam ne du ñàkk colon bi nga xam ne muy français bi nga xam ne dafa am intérêt moom des ci Sénégal di fi régner, maanaam toog fi moom dong, moom mooy jekk yu mel noonu naan pël bi nangam, waaye pël bi jëm defu ko, ndax pël bi boo ko waxee ak moom moo la gën a dégg wolof.
Waaw.
Da ngay gis pël bu sëy ak joolaa, seen doom juddu du dégg joolaa, du dégg pël, wolof lay wax. Gis pël boo xam ne li muy dégg ci pël lu ko raw la dégg ci wolof. Te loolu doo ko gis ci wolof. Loolu nag tekkiwul ne wolof dafa bëgg wane ne maanaam déedéet, làkk wi du dafa génn làkku Sénégal, làkku wolof léegi làkku réew bi la.
Waaw, làkku ñëpp la.
Làkku ñëpp la. Boo demoon Casamance gee tey, maanaam man dem naa fa ak donte maanaam ñoom koo ca wax fépp fu ñuy dem wolof la ñuy wax. Boo man dem naa Fuuta, koo tontu, koo wax mu tontu la. Te man maa ngi nii, kenn gënuma bëgg pël, kenn gënuma ko, man damaa wër bëgg koo jàng, waaye mënuma ko wax. Ñoom ñooñu jànguñu leen ko. Li tax ñu xam ko te jàngaluñu leen ko moo lay xamal ne mooy làkk véhicule réew mi, mooy làkku jëflante woowu réew mi. Te am réew nag boo ko bëggee doxal da ngay seet làkk wa ñëpp dégg, nga def ko la ko Yàlla def. La ko Yàlla def mooy nga def ko cër boobu muy cërub maanaam doon làkku mag wi ñuy jëfandikoo. Yeneen làkk yi itam nga xam ne ña ko moom itam dañ leen a war a dooleel, téyel leen seen làkk. Loolu mooy li nga xam ne moo war a am ci lu mel noonu daal.
Jërëjëf Sëñ Abdou Khadre, xam naa bu dee am na loo ci dolli rek léegi boo ko doolee ba noppi nga daal di tàggoo, dafa mel ne waxtu yi ma xocc na.
Waaw, xanaa li may waxaat rek mooy di la sant bu baax, ndax lii dafa am solo. Mooy xam naa buñ ko gisul mu nekk tamit mooy avenir réew mi, mooy ëllëg réew mi. Réew mi mënut a dox te amut aw làkk. Làkk woo xam ne ñiy théâtre ci la ñuy théâtre, ñiy dugg marché ci la ñuy duggee marché, ñiy waxtaan ci mbedd mi di garam place ci la ñuy waxtaane. Nga ne leen faw ngeen teg làkk wee nag, ñu jëli làkku doxani mu ne ko fi cëpp, ngeen bu ngeen ko xamul du ngeen bokk ci réew mi. Loolu wax dëgg Yàlla du démocratie. Te démocratie nag buñ ko waxee mooy askan wuy atte boppam, wuy yilif boppam, di doxal mbiri boppam. Te nag français yaakaar naa bokkul ci suñuy mbir. Français day ab doxandéem bu ne cëpp bu joox la, jaay ñu doole, nangu réew mi di ko doxal. Yàgg na fi nag yàgg goo xam ne léegi mën naa ne làkk wi ci Sénégal la ba ku ko dégg yaa ko moom, ku ko déggul tamit bokk na ci taarixu ci mboorum Sénégal. Waaye nag taxugut nit ñi xam ko. Loolu it jur na nag ñiy joxe xibaar buñ bëggee nit ñi jot ci wolof lañ koy def. Gouvernement bi bu bëggee def ay caaxaanam di wax ak ñeneen mën naa mu sàddi ko ci français, waaye buy wax ak nit ñi moom ay élection yu mel noonu wolof rek. Loolu nag kon mooy xamal ne kon noonu war nañ cee jublu nag. Te loolu la ca tane moo la ca gën a woyof nag ci loo xam ne état war na ko ci moom. État mënul ñëw dugal ci université ay italien, dugal ci ay chinois, dugal fi ay nanga ba noppi yow sa làkk yu ñëpp dégg di ko jàng nga ne doo ko fi dugal. Waaw, loolu moom danañ ko ci dolli. Li ci des nag yéen gone yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ci nekk, maanaam ngeen xam ne nag yéen a moom, yéen a ko moom. Maanaam na ngeen di jàppe ci yeneen yi fi jàmbur, te Yàlla jox leen loo xam ne bu ngeen ci sukkandikoo mën a dem, mu gën a yombal seenu dem.
Wax dëgg Yàlla, daf dul yoon, dul yoon. Cheikh Anta Diop dafa waxoon ne, dama koy wax di ko répéter ndax day phrase bu gàtt te tënk lu bari ci lu mel nii, moo tax dama koy wax. Dafa waxoon ne un point qui se déplace engendre une ligne. Mooy loolu boo ko doon wax ci wolof sax, ni nga koy tekki daa gën a neexati. Mooy rëdd mi ngi amee ci tomb xëcc. Rëdd mi ngi amee ci tomb xëcc. Xoolal français ni mu guddee, bu dee wolof rëdd ngi amee ci tomb xëcc, kii ne bu un point qui se déplace engendre une ligne. Maanaam tomb boo xam ne day toxu mooy jur aw rëdd. Boo ko doon wax ci wolof, rëdd.
Waaw.
Léegi mu ne nag loolu li muy gàtt gàtt, boo ko doon jàngal ab africain, gone ak africain, soxla nga 7 at. Ndax un point moo day baat boo xam ne tey li ma doon wax noo day daal di ñëw, dégg nga, ay verbe ñëw, ay conjugaison ñëw, yooyu yëpp nga toppal ko. Bu ko jàngee 7 at doon ko naan nag, doo ko commencé ama. Bu dee wolof nag, da ngaa ko boo bëggatee rëdd, tombal xëcc. Mu jug dem yoonam, yóbbu xam-xam.
Waaw.
Kon loolu nag, tardement boobu nag, sëñ bi, ah, war naa jeex na.
War naa jeex.
War naa jeex.
War naa jeex.
Te nag yeneen xam-xam yu dul jeex nag, man jarabu naa ko. Nattu naa ko, xool ko ci yeneen wolof yëpp, waaye loo indi ci wolof jëlee ko ci beneen làkk, day mel ne ci yomb ko moom foo ko takk weesu day am. Kon bu ñu doon jàng ci wolof, kon tey maanaam tey li ñuy def pour ami bac, boo ko xaajee ñetti xaaj, benn xaaj ba mën nañ ci am niveau bac. Maanaam day gaaw. Loolu nag moom war nañ ciy jëm daal. Loolu daal bëggoon naa ko ci dolli.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Abdou Khadre. Kon xam naa ne moom fii la ñuy wàccee jataay bi. Mu mel ne noo ngi leen di sant bu baax ci tamit yombal gi, waaye tamit ak tamit maam ci xam-xam bi. Mu mel ne tey maam leeral nga yu bëree bëri bëri yoo xam ne nii yaakaar naa maam képp koo xam ne day yëngu ci wolof, bu yëree téere bi dina ci jariñu bu baax, dina ko mën a bind, waaye tamit dina mën a wax maam wolof yi set, wolof yi jub. Waa téere bàyyi noonu, jéego ci làmmiñ wolof la.
Waaw.
Ñu moolee ko ci Esio. Waaw, maam di téere bu am solo.
Waaw, xam naa li ma ciy tënkaat rek, maa ngi jégalu ci dog gi, mooy téere la boo xam ne bu ma ko doon tënk, téere la boo xam ne mi ngi doog a am ci wolof. Mooy dafa def ay gëstu yu xóot ci ni wolof tëdde, maanaam ci wàllu grammaire, génne ko. Mu jaare ci itam nañ ko war a waxee ci wolof it, mu wutal ko ko. Ndax mënoo jàngalew làkk di tudd baat yi rek ci yeneen, te fekk booba ñoom, ni ma ko waxee léegi, ci taqaat yooyu ak yooyu lañ sukkandiku, seen taqaat yooyu ci lañ sukkandiku ba di tëgg ay baat. May itam ma tëgg, sukkandiku ci tëgg ay baat, te biñ ko tëggee dañ ko tëgg baat nag, du da ngay gëmm rek tëgg, da ngay seet ni làkk wi di bindoo ak ni muy waxee ak taqaat bu ne li muy tekki. Tey jii boo doon wax tey bijjikaay, day fekk luy bijji nga boole ko jumtukaay buy bijji. Kon bijjikaay bi ñu waxee mooy lii lu ñuy bijjee la. Nga ne gasukaay, nga ne lii lu ñuy gase la. Ci noonu lañ lijjantee ba aw làkk ci noonu ko mën a. Loolu nag wolof nag def na ko tey, maanaam muy téere boo xam ne nag liñ ci soxla ci gëstukat yi, ñu gëstu ko, beqi ko, seet ci li nga xam ne tegul ci yoon, ñu bind ko, ndax yëf yi gën a jëm kanam. Yaakaar naa boo xoolee muqaddima bi, loolu laa ci bind. Dama ne maanaam binduñu rek bëgg a wone ne yëf yi dafa sell nangam, déedéet. Ab gëstu la, gëstu nag li muy laaj na ci nit ñi bind, na ci nit ñi nañ ko beqi, nañ ko critiquer, su ko defee mu gën a dolli ko xam-xam, gën a jëm kanam. Di gën a di jégalu nag dog gi ma la dog léegi rek.
Ok, waaw, jërëjëf. Kon téere baa ngi noonu. Xam naa ne moom dañuy wàccee fii suñu kàddu, di sant kon suñu technicien Sëñ Mbacke Mbegere ci liggéey bu maam rafet bi, di ko waa ñaanal bu baax a baax. Kon di leen dig daje ma ci beneen jataay waa ci xamee ci wolof, waaye tamit ci weneen wëppoo xam-xam.
Groupe Asna Khadim di kër gu yëngu ci mbindum alquranul karim ak xasida, ci mbindum rafet te wow ak mool yu taaru, moo leen di jaajëfal ci safoo gi ngeen ko safoo si wàllub liggéeyam. Groupe Asna Khadim indil na leen mbokk yi lépp luy tax seen wàccaay gën a yëwan ci.